Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu mujjee ko ak ki nga xam ne nag mooy Ouleye Mané. Xam naa Modou def naa am na élément su ma juumul. Dafa wax amul élément.
Élément ah mbaa du la kii kon. Mbaa boo tegee élément bi.
Ok, c'est bon kon. Voilà, mi ngi noonu kon Ouleye Mané, xam naa Modou dañu woon photoom, ku ñu xàmmee la ci jataayu justice. Mi ngi noonu, vidéo bi mooy première vidéo bi mu def ci chaîne am bu mujj bi, parce que dañoo tëj seen chaîne bi. Ñam ko jiiñ nag mooy groupe Walfadjri. Nee na daal ginnaaw bi mu defee ay attaque contre Cheikh Niass, ci la gis daal ñu daal di leen signalé ñetti vidéo yoo xam ni ñoom ca Walfadjri lañ ko jëlee woon. Moom Ouleye Mané ba tax na ñu sosaat lu yees doon woo gars yi daal pour ñu dem abonné fa. Waaw, ñu bari na nag ndax jaroon na ko xëy na groupe Walfadjri di tëj ab chaîne bu mel ni daal ñoo xam ne seeni employé la ñu woon. Waaye.
Waaw, am na solo son bu Ouleye Mané ñu ngi koy nuyu, di nuyu Fatima Kidé. Yaakaar naa ne ay jigéen lañ ñoo xamante ni dañuy góorgóorlu, am patient, maanaam am bëgg-bëgg si li nga xamante moom la ñuy liggéey, te li ko waral lépp ñu doon dem di seeti ni di seeti détenu politique yi, di togg ay añ di leen yóbbu, di leen toppatoo, di leen taxaw ba gis ni am nañu initiative loolu. Biñ koy def nag di ko doon defee si Walfadjri, yaakaar naa ne Fatima Kidé ak ñoom ñi ñëpp dañuy dem ba yàgg émission bi ñuy wàññi, dem ba yàgg daal ñun leen toog leen.
Waaw.
Buñ nee toog leen it am nañ xalaatu dem tijji foo xamante ni dañ mën a continuer seenub liggéey. Foofu nag ñuy continuer seenub liggéey it ba gis ni am na kat vidéo yoo xam ne ñoo ko doon def si liñ doon liggéey, jot nañ ko dawal Walfadjri, léegi nañ ko jël dugalaale ko suñu compte bi pour mën a continuer suñu concept. Bu ko defee nit ñi dañ gis ni kat ñun lii ñu doon def Walfadjri moom lañ continuer. Vidéo yooyu nag nekk na fa lool, yàgg fa ba Yàlla dogal ñoo wax seen xalaat ci Cheikh Niass. Xaj na nañ sa waxee ñoom jàpp nañ ni du noonu, ñu jekk-jekk ñu xëy ñu tëj seen ba. Loolu nag lu doy waar la, waaye ak cant la.
Cant.
Ndax it fu mu si man di doon rek am na loo xam ne bu nit mën na koo def nga yaakaar ne dalay yàqal waaye dalay defaral. Waaw, kon nañu jàpp ni rek ñii def lii dañ leen di defaral.
Waay.
Waaw, dañ leen di defaral, dañ leen di gën a booleeg Sénégal yi, ñu gën leen a bëgg. Ñoom it dañuy arrière nappaaje seen kii day xaw a doy waar. Mais daal
Maanaam lu dara lu leer waxu ko.
Dapage la.
kon daal xam naa ni ñun daal nañ góorgóor daal te xam ne Cheikh, maanaam Cheikh la ñuy tudd sax, mais jàpp naa ne mën naa am du Cheikh, mais Cheikh defaral na leen. Kon nañu concentré wu te boobu te moytu lu ëpp loo xamante ni jóge na foofu bañ ko see dugalati.
Ok, ma yaakaaroon da ngay wax rek ñu dem waxtaan tànki jàmm ñu delloo leen seen chaîne.
Ah de jëru ko de,
Ndax mbir moom yomb naa delloo, bu ñu defee ay demande rek dañuy dem techniciens yi dindi ko, après ñu continuer.
jëru. Non, pour man nag jëru ko. Ginnaaw ñoom amaat ginnaaw amaat nañ initiative tijji beneen te beneen waaw jërul waxtaan, ndax ki nga xamante ni def na mbir te waxtaan te xam na ne lii mu la def nii injustice la.
Ok, jar na ko. Waaw, ñaari chaîne, ñaari chaîne garaawut comme bële amoon na continuer.
Kooku jërul injustice la. Koo xamante ni image am la jël def ci seenam, image am la jëm jël sa image.
Waaw, image am. Waaw, mais YouTube nag dafa garaaw. Tey fi ne boo tourné woon dara yow ba moom ko, nga jox ma ko ma njëkk lu koo dugal, su ma la ko njëkkee dugal yow moomatoo ko.
Waaw, moomatoo ko, yow yaa ko moom.
Waaw, noonu la caractère YouTube
Mais may su ma ko dugalee, yow si sa bopp, sa diggante ak Yàlla ak sa xol ak sa diine ak sa personnalité ak sa dignité ak sa yaay kan, xam nga ni kat kii lii mu dugal chaîne bi moo ko moom.
Waaw.
Du ma ko laal. Mais nag soo demee ba bàyyi sa yooyu yëpp dem laal ko nag, loolu yaa problème.
Waaw, dëgg la.
Joxe hélas.
Pare nga ci.
Waaw.
Te xoolal xëy na bëggoon a sànni bi ma ñëwee jëmale ko sama bopp ni ko boo tourné woon vidéo dégg ko ci, dégg nga li mun ma sa dignité, sa personnel, sa nangam.
Waaw.
Léegi li mu bëggoon wax ci yëpp bi ma ko tourné ci man la ko doog a wax.
Waaw, yow la ko.
Ak Njóogu mi ngi noonu, jotaay justice lañ tuddee woon seen émission boobu. Mu nekk loo xam nag xam naa waxtaan amul rek, mais warul woon a compliqué, moom laay wax Assane, ndax loolu ay demande la rek. Bu ñu la signalé tëj la, nekkul ni ñàkk nga chaîne bi. Boo defee demande ka la tëj mën na koo tijji. Léegi nag mu des ci ndax jaroon na ko ci ñoo xam ne ay employé la ñu woon di tëjanti daal, yooyu mooy jàngat bi. Waaw, mais chaîne bi moom bu ko neexee mën na cee jotaat. Waaw.
Waaw, tout d'abord de di wax ni jàpp naa ni njuumte am na ci tëj bi, parce que tëj bi moom nekkul loo xamante ni bi mënees na ko cautionné. Jàpp naa ni loolu moom erreur la, erreur bu rëy rëy la tëj bi. Waaw, mais aussi tamit jàpp naa ni même bu fekkente ni bi tëj tamit am na, bu ma doon soxna si tamit laataan may génn sax di wax, comme que génnuñu tamit waxal la laataan ñu lay tëj pour nga génn dem wax ji du yomb.
Oui.
Parce que loolu du yomb quoi, maanaam pour nga dem wax yi, parce que kii nga xam ne jël na décision tëj, da ngay jàpp ni kii jël na décision tëj. Même bu fekkente ni pour nga wax ak moom tamit loolu du nekk loo xamante ni bi yomb na. Mais amut lenn loo xamante ni bi tey loolu ci Walfadjri la gën a loolu quoi, la gën a bon tëj bi. Waaw, parce que warta am quoi, warut a tëj, warul tëj chaîne bi. Donc nag man li may demander mooy ñaan ko Walf. Xam naa ni ñu ngi ci sax, ñaa ngi ñaan pour mu dindi, pour ñu fexe dindi loolu quoi.
Bi muy signalé.
Parce que loolu kiiwul quoi.
Warut a nekk.
Parce que loolu bokkut ak ay gis-gisu kiiw Walf ak affaire yooyu quoi. Boo seetee ñi même ñi nga xamante ni bi ànd nañoo ak soxna yi yëpp ci li nga xamante ni bi moom lañ leen def nii, ñu mer ba nit ñi ñu ngi daw di abonné. Ñooñ ñëpp dañu jàpp ni ci principe Walfadjri ak gis-gisam lu mel ni warta am. Te ñooñ ñëpp ay nit lañ yoo xamante ni bi tey ñiy daw ñëpp di dooleel jigéen ñi, di leen dooleeli ay bi Walf amee ay jafe-jafe fii, ñooy même personne yi doon ñëw di ko xeexal, di ko ñaxtul. Donc ñooñu pour ñu gën a mën a am seen dal, li gën mooy Walf moom dindi loolu quoi.
Oui.
Waaw, dindi ko maam soxlawaa sa warutoon a am quoi.
Waruñu woon agsi fii daal.
Jàpp naa ni njuumte la, jàpp naa ni njuumte la, parce que lu mel nii warutoon a nekk quoi. Waaw, ñu ne ñoo xamante ni bii ay ñu nekkoon ci kër gi di liggéey lañ. Non seulement yàgg fi ak luñ la mën a wax ak luñ mën a wax, parce que peut-être nit ki day waxee noo xamante ni bii sax jàpp peut-être mën na la bañ a jàppal dara, mais mën na wax wax yoo xamante ni mën na juum.
Oui.
Waaw, parce que raf kiiwut quoi, maanaam dafa rafetul ñu ne tëj nga chaîne boo xamante ni bii tey ñu ne ki ko tëj, ñan ñoo ko tëj, ñu ne Walfadjri ko tëj. Parce que man bi ma ko déggee affaire bi kii la def ci man quoi, dama ne bon lu mel nii warta nekk. Waaw, warta nekk quoi.
Oui.
Waaw, te jàpp naa ni bon ñi nga xamante ni bi mooy ñoom Cheikh ak yooyu dinañ ci dellu ginnaaw quoi, dinañ ko kii parce que warul nekk quoi. Waaw, que ni soxlawut ñuy xaar ñoom ñuy ñëw di jégguloog yooyu quoi.
Ok.
Defe naa parce que soxna si dégg naa ko loolu la wax ne bon dañuy xaar pour xaw ma lan, dañ ne YouTube daf leen wax ne mën ngeen a demander kii wax ak ñoom, waaye deena du ko def. D'accord, parce que xam nga day wax ne peut-être avertir luñ waxuñu ma dara moo tax duma ko def.
Oui.
Léegi damay ubbi kii, ubbi na chaîne am, chaîne bi fi mu toll nii ñaa ngi abonné ba bi may defe naa est-ce que yegguñu ay 20 000 yoo xamante ni bi abonné nañ.
20 000.
Donc loolu ci chaîne YouTube moo lay wan ne la nit ñi mer nañ.
Oui.
Waaw, depuis lors nit ñaa ngi daw di abonné, moo lay wan ne la nit ñi am nañ lu leen naqari.
Oui.
Waaw, loolu nag Moo tax ma xam ni Walf moom amut leen loo xamante ni bi lu mu ciy gañe la ci lii.
Dëgg la.
Waaw, parce que lu mu ciy perte rek la quoi.
Waaw.
Waaw. Donc nag li gën mooy mu dellu ci ginnaaw. En tout cas ñi ngi ñaan waa Walfadjri ñu dindi ko quoi.
Non, dana ko dindi. Loolu moo gën, mooy li gën.
Waaw, ñu dindi ko parce que dindi bi mooy li gën quoi. Waaw, mooy li gën.
Parce que am na ay contenu ne foofu yoo xam ñoom soxla nañ ko quoi.
Waaw. Waaw. Te bon, comme que ñoom non seulement bi ñuy jëf li ñuy def it, nee nañ li nga xamante ni bi moom lañ doon tourner, moom lañ jël dugal fa, dugaluñu fa, nee nañ dugaluñu fa leneen.
Yeneen.
Nee nañ loo xamante ni bi moom moo ci doon daj lu ne di ko fa def. Loolu rek tamit kii la quoi. En tout cas daal ñu ngi leen di demander pour ñu di leen ñaan pour ñu dellu ci ginnaaw daal, parce que mooy li gën, mooy li gën quoi.
D'accord. D'accord.
Waaw, di wax ni
Gisoon ndaw si nefale temps yi muy def kii di la classe noonu, mooy ndaw si nga wax borom yére yi, ki doon jënd yére yu cher yi. Xam nga après jël na fi suñu vidéo bi ñu doon def man ak Modou. Pourtant bi ko Sénégal yi signalé ñun si man solution gisoon naa ko, mënoon naa ko signalé, bokk ci ñi ko tëj, mais dama xam ne jaru ko.
waaw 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 waaw, mais jaru ko, jaru ko.
Am na yoo xam ne nit dina la tooñ, xas la, nga gis mu dugal sa vidéo nga mën koo tëj, doo ko tëj.
Waaw, loolu jaru ko, jaru ko daal.
Waaw, am na fi waa joo xam ne bi ñu jotee dugal na li ëpp ci man presque cinq vidéos, mënoon naa koo tëj, mais da nga xam ne jaru ko, parce que da nga xam ni et puis li nit ki di daj ci ubbi chaîne ut ay abonné dafa metti.
Non, jaru ko quoi. Waaye
Waaw, léegi nag li may leen li mooy
parce que ñoom il paraît que demoon nañ ba ay soixante, nee nañ ay 70 000, waaw, yoo xamante ne bi amoon nañ ko.
70, waaw, 70 000.
Donc daal li gën mooy, parce que fi mu toll nii tey bu bàyyee nii, bu ñu kiiwul it dina mën nañ fa sax rombaat. Mën nañu danañ ko romb léegi.
Waaw, da koy non, da koy romb.
Donc bu boobaa amut leen loo xamante ni moo te fi mu toll nii, bon, jàpp naa ni weesoogul pour Walf deltu ginnaaw ci loolu quoi.
Waaw, bay way mbuus. Non, weesoogul.
Waaw, parce que li gën a neex mooy barki dem boo jaay ay nit dañuy taxaw di xeex ne bul kenn tëj Walfadjri. Comprendre nga? Tey bu ñu jekkee jekki dégg ñu ne seen sàngam tëj nañ ko, Walf ko tëj, loolu dafay góos dadut neex ci dégg-dégg daal.
Dem leen abonné.
Waaw, di si
Waaw, ci dégg-dégg du neex. Donc daal ñi ngi ñaan daal Cheikh Niass, bon, na leen jéggal quoi, parce que tamit nit ñi sooy bu kenn mun luñ mën a wax ci yow amul problème quoi.
aywa na leen jéggal daal. Waaw.
Parfois il faut nga xam ni tamit boo xasee ba kii tamit di wax ci pénc mi wala ngay jël dogal ci pénc mi aussi tamit nit ñi dinañ wax ci yow.
Faaw nit ñi wax. D'accord.
Te wax bi ñuy wax ci yow, bu am na ku bari koo xam ne mi ngi génn di def lu gën a garaaw, kenn waxut ci moom. Mais peut-être yow fi nga toll ak li nga doon moo tax ñuy wax ci yow.
D'accord.
Donc il faut que par yenn saa yi nga xam ni nag fi nga toll ak li nga doon non day permettre yenn yi toll, boo tollee yenn yi dégg yenn ya, boo tollul fenn tamit mën ngaa bañ a dégg leen.
Bokkul. D'accord.
Waaw, parce que man jamono ji nga xam dama doon toog di comédie laa gënoon a nekk ci sama jaam, kenn du ma wax dara.
Macha Allah.
Léegi lu ne lañ may wax, nit ñaa ngi lay mais c'est parce que yaa choisiraat beneen yoon.
Bi ngay comédie. Waa, dëgg la. Mais ah waaw, mais attan nga ko.
Yoon bi nga choisir di nga dal ci, dinañ dal ci sa kaw, dinañ la wax lu ne. Mais c'est parce que dafa am léegi noo xam ne yaa ngi koy wax, yaa ngi laal ay intérêt. Bu njëkk ba bi nga koy wax dañuy wax ne day comédie, même nga def waxee ko façon humour dañ naan day comédie rek. Mais léegi dañ naan kii ko fawatut, sunu intérêt lay laal ni muy waxee nii mi ngi lool. Donc léegi ñoom it dañuy def face jàkkaarloog yow, lépp lu ne dinañ la ko wax.
Ak yow.
Mais nag il faut tamit nga am capacité attan kii quoi.
Moo tax site bu ci kii daal nga fexe kiling yor sa yëfi bopp.
Waaw,
Waaw, jël sa contenu bopp daal, dara gën ko kii.
donc loolu la daal.
Looy tàggoo bàyyi?